Leen moose fobeere kaay yeeg tubaarikàlla buti di jën yeeg bàq fas yeeg nee na dañuy contre dialogue.
Salaamaaleykum. Mais ngóor si ndaw moom ban jumaa lay jiite bañ koy wax imam? Koo xam wax ma ko. Reewoon tele woon na fi ba dugg kaso de, mais xam naa ne dina delluwaat boppam prison. Ni ma ko gisee nii xol lay demee. Moom ci manifestation xaw ma contre dialogue sax li ñuy def nu mu tudd fa la taxaw mu ne mbokk ustaas mi dañoo ànd ak nguur gi quoi, te moom ci conférence de presse opposition la taxaw. Moom fu mu bokk moom le jël sa position di tere ñeneen gars yi jël position, buñ ko jëloon sax sañ nañ ko de. Ci toppaat mooy xeetu nervi yi dañuy naxe yenn jaahil yi ay arab, ay ñetti baati arab la ñuy wax mbaa ñeent rek gars yi ne oh. Li Cheikh Anta Diop waxoon ci nasaraan yi rek, mu ne li ñuy wax ci tubaab bi ngeen di tàccu ak di leen yéem, buñ ko waxoon ci olof ngeen jël yar, du doon dara, ñàkk dégg rek lay doon. Sénégal dañuy jaawale dégg benn langue ak am xam-xam, ñaar yu sore la, arab ak olof benn la rek.
Nañ déglu suñu nijaay fax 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 xaaloo li maa yuridu, déglu leen.
Danga naan gëmmal naan fii nag Yàlla daf ko wax ni que fa le deuxième fa la foofu la affaire bi yëpp nekk. Soo déglu arab mënoo ko dégg.
Dégguñ ko.
Kon monsieur le président, les résultats de ces consultations là, su fekkee ni wér nga ak sa bopp, nga seet lan moo si gën nga gëmu door. Barki dem rek Ousseynou, on était ensemble à Saint-Louis si guddi sëñ Babacar bi. Foofu waxtaan wax naa leen ni ki ñu sauvé ñun ñi jullit mooy yonent Yàlla Moussa, ndax yoon si Yàlla Muhammad dafa rañaani. Bi mu demee rañaani wax ak Yàlla, Yàlla jox ko 50 prières par jour, ni ko yóbbul jox ko sa ay ñooñ. Bi muy wàcc mu tasanteeg Moussa, Moussa ni ko góor gi si kaw loo jëlee si ma? Mu ni ko 50 prières, 50,000 par bés, julli par bés. Mu ni ko ëpp na, dellu si góor gi nga waxtaan ak moom.
Léegi après dinaa leen indil thématique li nga xam ne moom moo nekk dialogue bi démb, parce que dafa am benn thématique bu am solo boo xam ne moom lañ yóbboon ci dialogue bi.
Mansour Sy Djamil, ancien député.
Macha Allah.
J'ai eu l'honneur d'être dirigé pendant 10 ans par le président Moustapha Niasse, mais Mansour Sy Djamil, président de Bës du Ñakk.
Ah, c'est ça.
Monsieur le Président,
Monsieur le Président,
Monsieur le Premier ministre,
Monsieur le Premier ministre, man dina la jàng ni nga koy waxee, lii neex na de. Ousmane Sonko ni nga ko woowee moom démb moom barke Alxuraan daa war na jóg rek jox la junni ne la teel ni nga ma woowee neex ba. Monsieur le Président, monsieur le Premier ministre, oh Jamil, sa nuyoo bi neex na, macha Allah, wóor na Yàlla. Yow dañuy wax naan kii yu mooy neexe français, mais yow yaay neexe français ndekete.
Monsieur le Président de l'Assemblée nationale,
oh
mes chers collègues et mes chers compatriotes,
seen
nous parlons d'un dialogue politique et quand on parle de politique, on parle des paroles.
Ku teng mais nit koo xam ne buy wax mel ni yuut ndek respecté leen ñu waay. Dani xanaa du ñun sénégalais lay waxal moom ak Barthélémy Dias, ñun ñooy souffrir, ñun ñoo sonn, ñu ngi ni ñun ñu sonn ñu ngi suñu machine yi, ñun ñu sonn ñu ngi suñu bërëbu liggéeyukaay, yéen yéen a sonn parce que li tax ngeen sonn mooy la doon jàll moo mënatul a jàll. Maanaam Barthélémy Dias mën naa xëy ànd ak Ousmane Sonko ñu doon ay doomu ndey di kaf di ree, suba ñu tàqalikoo di xastante, ginnaaw suba ñu àndaat. Ñun ñoo lànk ñoo bañ, ñun sénégalais ñoo taxaw position wu ñoo lànk. Bougane Gueye Dany barki démb teleem la ibbi di xeex ni coowal Adji Sarr yi dara lu ci dëgg, def lu ne émission lu ne mu def ko. Tey mu bëgg a taxaw bëgg a accepter loolu ndax lan ay intérêt yéen seen bopp leen ñor du Sénégal. Balaa ngeen di bëgg a xam ne ñun sénégalais yi dañoo génn ci yéen, oote leen ci stade bi ngeen woo ñun ñi sonn ndax dinañ ñëw. Yéen ñi ngeen di wax naan ay affaire de licencié ay acte politique moo leen dugaloon ci bureau yi, du diplôme du dara. Am mbooloo muñ dajale woon organiser leen rek ngir caser leen fenn. Ñii nag dañoo ñëw bëgg a defar réew mi, soxlawuñu ay politiciens. Yaa ngi dégg, yéen ñëpp a yam, ku ci normal amu ci, da ngeen di nax sénégalais yi. Fii nag réew mi yooyu jóge nañ ci de, boo weddee ni sénégalais yi sonn ñu lijjantiwuñ la, wooteel stade nga xool. Génn leen ci saal yi ngeen di conférence de presse, ngeen dem woote ci stade ndax askan wi dinañ ñëw. Barthélémy Dias kan ku nit ku baax ndax di nga topp si ginnaaw Barthélémy Dias, mag moo xam ne saaga wax lu ñaaw, du wax dara lu am njariñ, du wax économie, du wax santé, du wax ci dara.
Bougane moom wax yoo xamante ni teguwul tënkuwul. Bougane fu mu toog naan laan man boo gisee ma wute politicien, billaay politiciens yi ngay wax sax ñoo la tane. Bougane, politiciens yi ngay wax ñoo la tane 10,000 yoon. Man sama àdduna su ma demoon bay voté dugg ci mbañ gàcce gi gis Bougane Gueye Dany du ma ko voté, ndax man dama bëgg ku dëgër këj, ku teng, mais nit koo xam ne buy wax mel ni yuut ndek respecté leen ñu waay.
Malayka Ndiaga Diouf mii nag patriote dañ koy conjuguer au passé, moo tax dañuy taayee wax ci moom quoi, pour may ko buzz, may ko existence, voilà quoi. Mais man li ma xaw a jaaxal ci moom rek benn affaire kese la quoi, ñi nar a ànd ak moom ci li muy oote, bés bu jàkkaarloo ñu wax leen leneen lu dul Sonko comme programme lu jëm ci Sénégal, mën nañu continuer ànd bi. Beneen bi ma ci jaaxalaat tuuti mooy grand boubou bi mu doon lancé mouvement bi, bi muy trahir Sonko moom la soloon. À chaque fois xanaa bu gaa yi jàkkaarloo ñoom moom seen xel war na dem ko kiy traître la. Guddi googu nag nelaw moom tellement que man waa ji dama ko gëmoon, jàpp ni doomu ndey la quoi. Déception bu mel noonu mosuma ko am ci sax nit ci man sama digganteeg doomu aadama. Billaay mooy sama déception bi gën a mag. Li ma ci gënoon a metti nag, dafa dem Touba seet sëñ Bass Abdou Khadre, ñëw def déclaration, mel ni ndigal li foofu la jógee, comme ni ko Idriss Seck defoon muy fekk Macky Sall dafa dem Touba. Pape Diop bi muy trahir mooy bi opposition bi amee majorité muy dem di compléter ñoom Macky, Touba la dem. Day mel ne ñoom dañuy won nit ñi ne waa Touba ñooy pare na li ñuy def. Politicien baaxul.
Waa APR yéen laay waxal, man maa ngi soog a yeew war a ñëw ñaw si. Nit da ngay demee sam xel nga yeewu, ay ndaw ngeen. Mënoo leen ba 6 heures du matin ngeen taal seen live fi Ousmane Sonko baaxul, Jomaay baaxul, ne ci Jomaay ak Ousmane Sonko wax ju ñaaw ju ne ngeen wax. Te weer bu dee ñu versé compte Diomaye Faye 4 et quelques millions, Ousmane Sonko noonu. Ñu am sécurité, am ñu leen di protéger. Yéen nag yoroo leen, amoo leen dépense, yoroo leen dara, yoroo leenum xar. Seen en nag tax taloo leen seen soxna yi, taloo leen seen bopp. Ab pauvre du xeex ak boroom, du xeex ak boroomi alal. Boroom alal jarta xeexal. Am leen fulla ngeen dem di dallu ji, ngeen maytu lii.
Dégloo ñëpp, fa tawakkal ala Allah, na nga jël yëpp nga delloo ko Yàlla mu décidé.
Yow wax kër.
Wala nga gëm mu dóor comme su fekkee ni yaa ngi jox.
Non def mu juróol ci nga comme gu bala nga gëmmu dóor. Yéen a doon laajte ndax wax dafa gëmmu dóor, gëmmu dóor baa ngi noonu. Déglu leen de, déglu leen wat bu baax, ma indi laa leen ko, déglu leen. Comme que yéen da ngeen toppkatu kaa ngeen, déglu leen bu baax a baax, déglu leen rek.
Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah, na nga leen di consulter, na nga diisoog ñoom.
Fat Fall jaar naa la.
Lu ñu la indi rek na nga ko wecceeg ñoom. Soo demee nag ba déglu ñëpp nag, waaw, soo dégloo ñëpp, waaw, fa boobu fa la lépp nekk. Soo dégloo ñëpp, fa tawakkal ala Allah, na nga jël yëpp nga delloo ko Yàlla mu décidé, wala nga gëm mu dóor.
Dafa am loo xamante ni maanaam dafa yellu, maanaam tey da ngay seetlu génération 2000, maanaam ñoo xam ne 60 ans ñu ngi fi ba tey ñooy ñëw. Wàllu mbay secteur bi moo bari lobby. Ma Buuba Jaañ xoolal, dañuy ñëw naan laan day défilé, billaahi mu ngi liggéey. Xëy na nag lenn kese moo dal ma Buuba Jaañ, mooy sénégalais kenn xamut position am. Boo bari bëree seeni bët ñun la sa lambar lambar bari na, boo bariwul looy ñëw ñun la dangaa tëju. Léegi nag moom bokkut ak ministre yi nga xamante ne ñu ngi leen di kaas, moom mu ngi ñëw di feeñ, ñu naan ay day solo day wanewu. Chaque jour Yàlla di ko yéegal. Waaw, fondation bi xool ko rek, international la ci wàllum ndox, moom ak ministre de l'hydraulique, waaw, Cheikh Tidiane Dièye. Chaque jour Yàlla di leen yëkkati, di leen boole ci yu kawe yi, di leen boole ci maanaam bërëb yi nga xamante ni pour secteur u liggéey la buy jariñ, ñuy gën a yéeg seen niveau di gën a kawe. Wàllum diplomatie ñu ngi siy liggéey lu am solo di ko gën a yéegal chaque jour que jëfee. Man nag baykat yu ndaw yi laay waxal, gis nga bu ngeen génnul si lobby politiciens yi nekk ci tool yi di leen jaxase, di leen diaboliser, am ngeen ministre de Mabouba Diagne day liggéey te jàmbaar la te ndaanaan la te mu ngi dox ay jéego ak ay pas yu baax. Bu leen nangu benn màgget boo xamante ni depuis l'an 60 ba tey mu ngi politique, jamonoy Senghor ba tey mu ngi fi. Am leen fulla ngeen attaqué Mabouba Diagne, jàmbaar la, ndaanaan la. Barki Seydina Muhammad, góorgóorlu leen de, góorgóor leen. Mabouba Diagne mi liggéeykat la, suñ borom mu ngi koy yéegal, mu ngi koy taxawu te mu ngi am ay ndam. Mabouba Diagne, Cheikh Tidiane Dièye booyu ASER bi, ah, ak ki yor AIBD Cheikh Bamba Dièye, wallaahi ñu ngi liggéey, ay garmi lañ. Ndax aj Màkka ji ni waa Màkka yi nee nañ ren naar yi dañoo jël disposition yépp, amuñu fa benn jafe-jafe, benn vol tardé wu. Kon nag bu ngeen amee état bu mel noonu, di leen si communiquer di ci wax. Mabouba Diagne wallaahi ndaanaan nga, suñ borom mu ngi lay yéegal de te da ngay am ndam. Ñoom nag bare ñuy wër plateau ak seen mbasin yu furi di wax rek, yow ngay avancé.
Ah waay waay waay, déedéet waay, waxuma laa ma ngay faj boppam, waaye nii métti na de. Yow prix dépp nga ne gëmmu dóor.
Wala président nga gëmmu dóor, wala nga gëmmu dóor. Waa léegi attends, ñii ñëwuñ pour gëmmu dóor, ñii ñi ñu war a gëmmu dóor ñu ngi leen di gëmmu di leen dóor, gëmmuñ sax, dañoo xoolee di leen dóor. Wax dëgg jaar naa la, mais attends, yow sa kii problème ak gëmmu dóor, man xaw ma lan la, déglu laa. Kii problème ak gëmmu dóor, man xaw ma lan la, déglu laa.
Nivaquine bu weex.
Waaw, fii nag ay xale dañ fay nekkoon nag, papa ne sëriñ bi nag, sëriñ bi fii ay xale dañ, xale ñuy jox niwaakin ñoo fi nekkul, xale ñuy jox niwaakin ñoo fi nekkul fii, ay magu jëm ñoo fi nekk. Niwaakin du ngeen ko jël de, barki al niwaakin sax daa amatul parce que day xasan yaram. Man fàttaliku naa ba may nekk xale, bu ñu ma joxoon muy niwaakin dama doon xëm. Des fois bi ma gënee màgg, bu ñu ma ko joxee dama doon wokkatu rek ndax problème mu xasan la may def. Ah, lii lan la? Man ay di def ay référence ay wala sa doom nga jox ko niwaakin. Fii ay xale nekkuñ fi de, ay magu jëm fi nekk. Nañ dem.
Danga naan gëmmal naan fii nag Yàlla dafa.
Gëmmal naan, bu ngeen joxatee seen doom ay garab niwaakin, nee leen ko gëmmal naan parce que da ko war a naan. Niwaakin, barke alxuraanu karim, loolu c'était en avant Ablaye Wade di yéeg laa gëj a dégg niwaakinin, parce que xamoon nañu niwaakinin biñ koy tuddaat mooy bi période corona bi ñëwee bañ naka carrément léegi jël leen niwaakin ngeen koy naan ndax baax na ci. Xam nga Sénégal dafa dëgër fit, ñoom lu weex rek yaakaar nañ day faj feebar. Non, père nag très sincèrement nag waroo woon naa dem ci dialogue boobu, ndax dialogue bi la nga fa def moom très sincèrement moom ay waxu démb yaa rek nga fi wax. Waaye nag Yàlla def na ni magu démb ngeen, billaay wallaay mun leen fi wax dara lu lëmbal de. Sa nijaay la, sa nijaay la, nijaayam la de, kooku noonu di ñëw noonu, nijaayam mooy wax nii de. Wóor na mos naa fi defal vidéo benn tantam mu mere ma, ma da ngaa réew, sama tante bi ngay defal vidéo nag kii mag la. Mooy maire ba waxoon ne ñun Sénégalais yi, xale yi Sénégal bëgguñu liggéey, c'est que c'est-à-dire ma defal ko vidéo, sama grand bi taf vidéo bi ne ma booy woo ma téléphone, allo booy li nga wax nii gars yi waroo ko wax. Ma ne ko lan la, ndekete bàjjanam la. Almaxtum xam naa ne sa bàjjan la, garaawul, bàjjan moo fi wax lu ne weng, ñu wax ko weng rek. Am benn problème. Damay di laaj rek, question laa leen posé, parce que man dama déglu li nga xam ne moom moo nekk dialogue bi démb, déglu ko ba mu jeex, mais après dama demaat dégluwaat ko. Inkasaw maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ma dem ma dégluwaat ko, dégluwaat paa yi, kenn ku ci nekk ma déglu sa discours ba mu leer nañ. Ma xam ne que carrément ndekete ñii demoon feene benn jox nañ leen thématique boo xam ne jox nañ leen ko pour un mois ñu étudier ko pour am ñett benn 5 minutes boo xam ne dinañu mën a ñëw pour résumer lépp loo xam ne rek mu ngi ci thématique boobu noonu, ci ñetti points yooyu noonu ñu ñëw wax ko. Mais boo seetloo ña wax ñëpp du début jusqu'à la fin, xam nga la lañ doon wax? Waxu baale, waxu baal leen ñu. Nuyu naa ñu mujjee dugg ñëpp. Waxu baal leen ñu rek laa fa dégg, baal leen ñu, liberté d'expression. Li nekk ci presse bi, presse bi dañ leen a war a bàyyi ñu wax lu leen neex. Nañu juboo, merci beaucoup, juboo rek. Kon xam ngeen ne am na lu ngeen defoon loo xam te instant bi toll nii buñ ko defee comme na ngeen defoon mooy du leen arrangé, parce que boobu dafay am benn président bu fi nekkoon boo xam ne boppam moo ko ñoroon, muy xool yéen ngeen di xool lu koy neex moom, pour ngeen xool li koy neex moom ngeen ko doon wax. Mooy ba Macky Sall wootee dialogue ba, da ngeen a dem naan ko président gëmmal dóor, président loo wax loolu la ñuy def, président lii nangam kese ngeen fa nekkee woon. Démb ñu woo leen ci benn thématique, jox leen ko ne leen discuter leen ci, xool leen thématique bi ñu leen envoyé, ngeen wax ci loo xam te sam toll nii Sénégalais yi dinañ xam ne carrément yéen kat liñ leen jox nii loolu moo leen indi fi nga xam ne moom moo nekk ca centre Abdou Diouf ba pour ngeen toog waxtaanee ko, mais defu leen ko. Leen ngeen fa nekkee woon nañu juboo, président bul gestu, gëmmal bu xale bu ndaw boo ko joxee ni ki ne nang naan ko gëmmal naan. Yonent Yàlla Muhammad nee na il faut que ngeen di waxtaan, mais waxtaan boobu lañ leen woowee pour ngeen ñëw indi seen wàll ci xew mi, pour ngeen indi seen wàll ci xew mi, loolu lañ leen wax. Mais buñ waxantee dëgg kese ci xew mi, apporté lu leen fii dara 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 dara, apporté leen ko ci xew mi. Ñii def ay discours français, ñii def Loo xam ne tey lan la ñuy wax sax, def benn clin d'œil pour am ñoo xam ne bàyyi loo leen xel ne leen que carrément ñun ñu ngi ak face avec ce gouvernement là. Loolu ngeen fa nekkee woon démb. Te balaa maa continuer foofu noonu, damay am ñëw ci benn brèche bu ndaw bu ma ñëw mu ci Elon Musk Bambey. Malick Ndour, bàyyil wax lu du dëgg. Ba Elon Musk Bambey ñëw di def ay live naan waaw Côte d'Ivoire dafa lebal Sénégal xaalis nangam sangam yee emprunté na, bàyyi leen fenn ngir Yàlla ak yonent bi. Yéen waa Benno Bokk Yaakaar yooyu noonu organisé wu noonu di jox ay influence soi-disant ay tiktokeur pour ñu leen di jàllal seeni information, bàyyi leen loolu. Pape Malick Ndour, yow buñ la woowoon yow ne la kaay wax bor boobu noonu fan lañ ko lebalee ak ñaata la ak ku ko lebale, barke alxuraan doo génnee preuve. Waaja dem sangoo drapeau Côte d'Ivoire pour woo waa Côte d'Ivoire di leen magnifier naan leen Sénégal tey esam te lii kaa leen ngir remercier waa Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire ñoo ñu gën a soxla xaalis te Côte d'Ivoire ëpp ñu xaalis ndax ëpp ñu ressource. Un an, un an ferme, un an ferme laa la wax, un an ferme ñu kal ko ci lan ci sénégalais yi li nga xam ne moom la ñu am suñ fiscalité ak yooyu noonu, exonération fiscale yi ñu doon def di baale ay bor, lépp ñu dakkal ko ba mu jeex, lépp ñu dakkal ko teg ko ba tey instant mu toll tey Ousseynou Ly def ci benn interview bu baax démb teg ko ci code boo xam ne kenn du ko weddi. Mais à chaque fois ci lan ngeen nekk, ci ay bassesse ngeen nekk. Soit disant da ngeen dem yéen toogu leen Sénégal lijjanti woon waxu leen ak sénégalais yi, dem ngeen ne ngeen ne yéen instant mu toll seen xeex fan ngeen ko yóbbu au niveau de l'Afrique, dem ci soi-disant panafricain yooyu noonu nga xam ne ñoo nekk ay yeneen dëkk yi, du ma tudd benn dëkk, ñu toog seen i biiri panel di làkk ay français, ngeen dem fekk leen fi naan Ousmane Sonko c'est un nangam, Ousmane Sonko il a trahi les Sénégalais, Ousmane Sonko. Fon kuulo, mais yéen à la fin vous êtes ridicule. Yéen kon yéen da ngeen a yaakaar ne Ousmane Sonko bu ngeen koy xeex da ngeen di dem ci sous région bi ci yeneen panel yi foofu ngeen koy xeexee yéen. Ñoom ñoo ñëw régler Sénégal quoi, ñoom ñooy tax Ousmane Sonko ci tànk yi mu nekk nii ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar ci tànk yi nekk nii, ñoom ñooy tax ñu dellu ginnaaw pour yéen. Kon yéen daal seen léegi daal seen xeex seen opposition foofu ngeen ko yóbbu. Yéen a ñàkk fayda, yéen a ñàkk fayda dëgg dëgg dëgg, yéen a ñàkk fayda. Yéen daal instant mu tulli leen ngeen bëgg nee ngeen da ngeen a bëgg jël pays AES yi ñett yooyu noonu pour dool leen ci kaw sénégalais quoi, pour jël li nga xam ne mooy seen peuple pour dool leen ci kaw Sénégal. Yéen waa APR yéen loolu mooy seen affaire. Ma dégg ci waaju mën a fen tey, yëg naa ci li nga xam ne mooy live bi de, mais instant dama jàppoon moo tax mënu ma woon a wax ba nga fa bàyyi woon sànka. Mais ñu nekk di wax yu ridicule yoo xam ne waaju mën a fen, le patriote kooku bindee boppam le patriote 2024, ku mën a fen nga ci mag barke alxuraan yaa mag Ousmane Sonko, mais tu mens comme tu respires. Nga toog ak say moromu africain yoo xam ne bokk ak ñoom nationalité, yow nga ne yow sa premier ministre ngay dem di ko kalaame ji foofu ci ñoom. Yow sa premier ministre ngay dem di kalaame ji ci africain yi ña ca Burkina ba wala ca Ivoirien wala ca Malien wala waa AES ñooñu noonu, ci ñoom ngay dem pour classe suñu premier ministre quoi. Te ñoom bu ñu xëyee invité suñu premier ministre mu dem reer ak ñoom, waxtaan ak ñoom, trouver ak ñoom benn ay coopération, ñibbisi waat. Ñooñu nga ñuy booleel. Ma dégg fa xale bu jigéen bu ñàkk fayda boo xam ne moom tamit arrogante, bari wax, réew, amoo xam-xam, naan da ngay xas Ousmane Sonko ak les patriotes. Je suis désolé quoi, mais jigéen bu yéegee di wax dafay rafetal ay kàddoom. Booy wax da ngay wax xam-xam. Nit buy wax day wax xam-xam. Jigéen nga, jigéen du fen, fen baaxul. Nga dem toog ci yi nga xam ne ñoom xam nañ ne yéen da ngeen di fen. Yéen ca ña ngeen dem di kalaama ji yéen ci africain yooyu noonu ngeen jàpp noonu di dem ci ñoom di wax, ñooñu noonu tey instant ñoom xam nañ ne da ngeen di fen. Barke alxuraanu karim, xam nañ ne da ngeen di fen, moo tax ñu bàyyi leen foofu noonu ngeen di fen. Léegi nag ngeen di glorifier wu Ousmane Sonko, c'est que c'est-à-dire Ousmane Sonko a fait ceci, Ousmane Sonko moo tax waaye Ousmane Sonko làkki français xataraayu kërti kërti dem ci ñoom wax taxul Ousmane Sonko teggi tànkam ci lu mu nekk nii, parce que sénégalais lay liggéeyal. Yéen si vous avez quelque chose à dire, reprochez la à Macky Sall, moom mi nga xam ne moo fi bàyyi li fi nekk nii. Yéen du ngeen sax ruus bu ma leen déggee des fois nga naan état continuité la, après état continuité la, après ngeen di xatara naan dëkk bi daa métti. Bu nekkee continuité rek kay, kon continuité Macky Sall mooy métti ni, d'accord leen ko. Kon continuité Macky Sall moom la ñuy dund ni, puisque nag continuité Macky Sall la ñuy dund nii, kon yéen da ngeen war tëj seen gémmiñ ñi ngeen noppi. Mais yéen bu ngeen ne da ngeen di xeex, yéen ay Elon Musk Bambey ngeen yaakaar, Elon Musk Bambey ngeen yaakaar quoi, pour nee ne da ngeen di dénigrer Ousmane Sonko jaale ko ci moom. Yéen a waye di, yéen a waye di.
Yéen a wooyee di dëgg dëgg dëgg. Yéen ki tax ngeen di këtti di rey seen bopp, kooku da leen a bàyyi bu yàgg, dem toppatoo ji ay njabootam, di wër fu ne, di wëndeelu ci Afrique fu ne mu wëndeelu. Instant toon déggatu leen ko, gisatu leen ko. Kon kooku moo tax ngeen di saaga Ousmane Sonko. Et vous croyez que ne ci Afrique, ci sous région boobu noonu, ñooñu ngeen di dem seen panel yi, ñoom ñooy tax nit ñi respecté leen. Vous êtes ridicule, parce que xam nañ ne que yéen da ngeen a yàq dëkk bi ba pare, ngeen di dem ci ñoom naan da ngeen di justifié wu, da ngeen di gën a ridicule seen bopp. Ndax fu leen benn patriote fekk, da leen di wax loo xam ne ñoom duñ ko weddi, te du ngeen dégloo. Ay saaga ngeen xam, mujj ay saaga ndey ngeen fa mujjee. Benn waay yéeg fa di saaga ndey kër di saaga pour lan ak lan la mën a faj? Am ngeen lu ngeen mën a xeex? Gouvernement bi liggéeyul, mais jóge leen ci Europe googu ngeen nekk, ngeen wàcc Sénégal fii, ngeen jàkkaarloo gars yi, ngeen génn seen faux compte yi, ngeen dem. Amu leen fulla, amu leen fayda. Bu fekkoon yéen seen leader yéen leen déglu, kon fi nga xam ne mooy dialogue ba duñ fa dem. Kon Amadou Ba du dem ci dialogue ba. Amadou Ba fa la dem di xataraay bi yéem a lijjanti boppam. Amadou Ba ma ngoon démb ca dialogue ba di lijjanti boppam moom. Abdoulaye Daouda Diallo ma nga woon ca dialogue ba di lijjanti boppam. Khalifa Sall mu ngi woon ca dialogue ba di lijjanti boppam. Opposition bi ngeen di tudd ñëpp ña nga woon di buuxante ci siège. Yéen ñooñu ñoo tax ngeen di xataraay quoi. Te ñooñu bu ñu demee seen bopp la ñuy lijjanti. Bu ñu ne réduction des comptes, kan mooy bénéficier ci réduction des comptes? Réduction des comptes, kan moo ciy bénéficier wu? Yéen, vous êtes tellement ridicule te ñàkk ngeen fayda, amu leen xam-xam, du ngeen demee xel, waxu xol bu bon ngeen di demee. Ñëpp xam nañ ko, Afrique yëpp xam nañ ne yéen seen xol dafa bon. Te xam nañ ne instant toll Sénégal mi xoolal, ñu ngi ko teg ci rang yi, Sénégal a ngi dox. Te lan ngeen bëgg yéen? Da ngeen a bëgg nguur gi yàkkamti pour juum, mais nag nax ngeen seen bopp. Barki alxuraanu karim, aka ngeen naan nax seen bopp. Vous croyez que nag carrément yéen tey instant toll mën ngeen a teg pression nguur gii nii? Yéen ñun ñi nga xam ñoo nekk ci TikTok bi ak yéen sax mën nañu teg pression sàkkamtuma nguur gii. Ñun ñii nga xam ne ñoo nekk TikTok bi nii mën nañu teg pression sàkkamtuma nguur gi. Ndax dossier bu jóg ngeen ne dossier bu tàng la, dossier bu jóg ngeen ne pataas bu tàng la, dossier bu jóg ñu ne pataas bu tàng la. Waaw, dinañ ko bàyyi nangam sangam. Seen gars yi leen doon chroniquer fii nii ba tey rek démb Adama Fall instant bi ma nga ca kaso ba, lan moo ko fa yóbbu? 70 000, 70 000, 70 000 ci information yu ma jot. Nee na 70 000 nit wéef ko xaalisam, mu ne ko après bu ma wàccee ci plateau bi dem injoignable. Je suis désolé, yéen ñooñu ngeen àndal quoi, ñooñu ngeen di magnifier quoi, ñooñu ngeen di tàcc quoi. Ay Pape Malick Ndour toog ci télé yi di kàcc kàcc yoo xam teguñ ko fenn. Te yow ñu jox la ministre de lan, de la jeunesse. Lan nga fi créé? Lan nga fi créé? Lan nga fi def? Yow waroon ngaa rus ci bokk ci ñoo xam dañuy toog sax naan dañuy wax. Yow Pape Malick Ndour, da ngaa war na rus sax yow génn ci plateau yi naan da ngay wax, parce que xam nga da nga war tëj sa gémmiñ gi, parce que yow dafa am loo def Sénégal, dafa am lu ñu la jox Sénégal. Lan nga ci def? Je demande tout simplement, Pape Malick Ndour, bi ñu la joxee ministre de la jeunesse, yow lan nga teg fii? Yow lan nga teg fii? Melior ziar naa damay laaj, bu ñu la joxee ministre de la jeunesse, lan nga fi teg? Tegoo fi ñaari salaamaaleykum. Xolal, amul sax loo fi créé loo xam ne sax dana doon continuité. Amu ci ministre de la jeunesse, amu ci. Jeunesse bi amaloo leen benn njëriñ lu dal leen ci kaw Ousmane Sonko, dal leen ci kaw patriote yi kese. Ay non, bu ngeen mobiliser Ousmane Sonko, buñ ko woowee, waaw, dañuy mobiliser 1000 jeunes, ñu dem cité kër góor gi, génnee ko, yóbbu ko, mu dem wuy ji. Loolu nga fi nekkoon ne Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour, loolu nga fi nekkee woon, loolu nga fi nekkee woon. Ñu jox la ministère nga war a liggéey. Tey ñu war daal laaj ci ministère boobu nan nga ko yoree woon. Ngay toog di dem ci ay TikTok ak di toog ci ñàkk fayda naan da ngay am looy wax. Fii yow yaa fi waxoon ne da ngeen di génnee contre rapport. Ana contre rapport bi? Naan da ngeen koy jox FMI, da ngeen koy jox FMI. Ana contre rapport bi? Ani contre rapport bi laa leen wax. Bi nga waxoon ne da nga koy defar, ana contre rapport bi? Ñu naan suñ futur président, président xale, suñ économiste bi. Amoo xam-xam, amoo diplôme. Économie Sénégal waroo cee wax. Kenn lañ ci, ñenn lañ ci permettre, ay ñoom Boubacar Camara, ñooñu lañ permettre ñu wax ci économie Sénégal, mais pas yow. Parce que yow mënoo ñu génnee benn diplôme ne ñu lii nga am ci économie, diplôme bii nga am ci économie. Da ngeen a bari wax. Macky Sall moo fi installé li nga xam mooy médiocrité, jël ñoo xam ne tekkiwuñu dara, xamuñu dara, mu jël leen jox leen ay ministère, jox leen façon ministère bu ne. Ñu ñëw fi nag ñu jox leen alal réew mi, ñu dóor ko nu leen neexee. Ay jàpp ay ñoom Moustapha Diop, jox leen ay ministère petite et moyenne entreprise.
Naka lañ def ba développement du petit et moyenne entreprise, naka la ñuy def ba suqal li nga xam ne mooy entreprise yeeg yooyu noonu, ñu jël xaalis bi jaawale ko seen xaalis bopp. Yéen ñooñu ngeen toppoon de, ñun topp ñu ñooñu, ñun ay technocrate lañ topp, ñoo xam ne bu ñu waxee da ngay xam ne ñii xam-xam la ñuy wax. Yéen amu leen fayda quoi, amu leen fayda. Mansour Faye ñaata ministère lañ ko dénk? Ministre bu mu jógee dem ci beneen ba, ñu ne booboo gën a yées. Ministère bu mu dem jóge ci boobu, Macky Sall jox ko beneen, boobu gën a yées. Ba mu ko joxee transport, lan la def ci transport? Jëlee li nga xam ne moom moo nekkoon ci mutation bi, lan fa fan la ko yóbbu? Jógee di foofu noonu, avant loolu ñu jox ko hydraulique, lan la def ci hydraulique bi? Yéen da ngeen a war a tëj seen gémmiñ yi, da ngeen a war a noppi. Yéen fu nit ñi di waxee, da ngeen a war na di jaar ci ruq yi, di tafu ci miir yi pour gars yi bañ leen a gis. Yéen a war na raw ay kaña. Kuñ ci jox ministère, jox la alalu askan wi, nga def ci lu leen neex. Après bu ngeen pare nag, yéen nee na yooyu yaay yéen ay nekk ci panel yi, ku ci la dàqa manipuler nga ne kii la. Yéen, c'est ça qui montre que ne carrément ñi nga xam ne ñoo nekkoon seen ministère, seen ministre yi, lii lañ nekkee woon ak yéen. Moo tax ba tey mënu leen a retrouver wu ne yéen ñoom lañ leen doon wax du dëgg. Ñun comprendre nañ leen de, barki Seydina Mohamed, man boog comprendre naa leen, parce que li tax ma comprendre leen mooy dañ leen doon manipuler yéen, di leen di jox ay faux chiffres, di leen di génneel ay pont bi nangam ne ko ba ma dégg benn gel nee na waaw, depuis bañ jëlee góor gi ba tey inauguré guñ fi dara. Fen day mat. Ñaata route lañu la ñu defar ci àll bi? Ñaata route? Cheikh Tidiane Dièye fi nga xam ne fa la demoon di leen yóbbul ay eau potable ay côté Bakel ak feneen, ay Touba ak yooyu noonu. Loolu noonu kon loolu noonu du liggéey quoi yéen, pour yéen. Kon yooyu noonu yéen loolu du liggéey. Lii am ci agriculture bi, kon loolu du liggéey quoi. Finance su Sénégal fi ñu ko jëlee am fi ñu ko war a yóbbu noonu, kon yéen loolu du liggéey quoi yéen. Toog un an ferme, lebuñu Banque mondiale, lebuñu FMI, kon loolu du liggéey quoi yéen. Parce que yéen seen problème mooy bilan immatériel ngeen xamul. Te yéen seen bilan matériel yëpp lan la? Tabax hôpital, tabax tali, benn doodaan, ñaari pont, après nice quoi. Rufisque barki démb laa fa jógee, keroog vendredi laa jógee Rufisque, xaw ma keroog samedi. Samedi bii passé laa jógee Rufisque. Samedi bii passé laa jógee Rufisque. Laa jógee Rufisque bii laa fa jóge. Seen deux voies yi ñu ngi koy talal ba mu ne nice. Seen canal yi ñu tëj ko. Ñu tëj lépp. Instant bi ñu toll nii, barki démb la ñu def déclenché Touba. Touba ñaata lañ fa def ci xaalis pour assainissement wu Touba? Te yéen ñaata ngeen waxoon? 43 milliards ngeen waxoon. Bi ñu leen laajee 43 milliards, lan ngeen fa wax? Fi ngeen nekk làkk ay daadaa. Cheikh Tidiane Dièye dem fa tey, instant bi ñu toll nii ma ngay defar Touba ba tabax fa ngandi maami bassin boo xam ne ndox mi dina fa dem, ay ngandi maami tiwo yoo xam ne oto mun na cee daw. Ma nga nekk ne sànc baa ngi noonu à Touba. Bu ngeen ko wéedee, dem leen Touba ngeen xool yi. Ngeen dem Kaolack, li nga xam ne moom mooy Promoville bi déclenché waat nañ ko. Fii di Fatick, Promoville bi mi ngi dox. Dem leen. Da ngeen a ñàkk jom, bari wax te amu leen xam-xam, parce que yéen dañ leen doon jox ay faux chiffres, moo leen tax a mel nii. Bu tawee yàlla na fépp taa, suñ yoon nekku ci. Mais l'essentiel en est que li nga xam ne moom lañ déglanteeg Sénégalais nañ ko def, mooy acte yi ñuy teg nañ ko teg, nañ defar canal yi, nañ defar lépp. Bu tawee ñu xam ne sax bu tawee yàlla moo ko taawal, mais defar nañ fa ay canal. Mais yéen da doon taw muy taa te gisuñ canal, ay rigole lañ doon gis, ay wàqi fii fee taa, ñu jël benn nu mu tudd sax, benn moto pompe boo xam ne gars yi biir kër lañ ko doon def, moto pompe yoo xam ne ci kër lañ ko def, ñu teg ko ci koñ ñu ne pour ndox mi nga xam ne moo fa taa pour mën a génn. Da ngeen a ñàkk jom yéen. Bu ngeen nekkee fii naan da ngeen ñuy xas, seen ñàkk jom la. Balaa maa dee ñu naan xaaral bam taa bam taw na taw, du tawee ñu xool na taa. Mais l'essentiel en est que gas nañ ba nit ñi gis nañ ne gas nañ, dugal nañ ay tuyau ba nit ñi gis nañ ne dugal nañ ay tuyau. Li ngeen bëgg du ngeen ko am de, barki alxuraanu karim du ngeen ko am. Dina taw de, dina taa de, mais taa ba mu doon am taa Macky Sall ba kenn du xëy liggéey du bokk ak taa bii nii. Amu leen fayda, amu leen fulla. Man ngeen a fen, mën ngeen a wax lu du dëgg. Fu ñu leen fekk yéen a ngi manipuler. Manipulation baaxul. Bu ngeen gisee sax nen ni nen a ngi yéen, lii gouvernement bi def nii yéen lañ koy defal, defaluñ ko seen bopp, parce que ñoom ci quartier résidentiel lañ leen di loger.
Mais gars yi, vraiment nag, vraiment li dal Adama Fall nii, non, man li mënuma ko comprendre quoi. Man mais damaa jàpp na Adama Fall du naafila guddi nag. Est-ce que dinañ naafila guddi? Non. 70 000 francs nit juum envoyé la ko nga fexe koo lekk. Non, lii man mosuma ko yaakaar ci waa ji quoi. Waa ji après lu muy wax? Non, kii est-ce que àq topp ko? Parce que tamit àdduna bi dafa doy waar de. Da ngay wax ba tooñ wàllu doo ko yëg. Kii tooñ na wàllu nag, wallaay wallaay, tooñ na wàllu bi. Ko xam wàllu bi rek ñëwal ci commentaire yi.
Waaye yéen ci li ngeen nekk nag, da ngeen yéen a ngi cool, mi ngi cool. Ah, ma dem marché nag te ñëw. Marché laa bëggoon dem nii, mais faaw ma dëpp wax ak yéen ba pare door a dem marché. Dama ne démb di compte dialogue am na ñu ko fi organisé ci réew mi de, maanaam butiti jën yeeg, ma ne ko butiti jën yeeg, yaboy yeeg, tubaarkàlla, nee naa la tas yeeg, mbarakata politiciens yi, nee naa leen moo se fobeeree kaay yeeg, tubaarkàlla, butiti jën yeeg, bàq fas yeeg, nee na dañuy compte dialogue. Wayaay, compte dialogue, mbarakata politicien yeeg, tubaarikàlla, maa mën yeeg, payi mokk yi tojotoo yeeg, maire yi ñoom ñaa xaañ, ñoom ñaa ndate, ñu nga ca gannaaw di tàccu. Way, compte dialogue.
Man yéen laay waxal, am na loo xamante ni bu leen nangu kenn ku leen ko defloo, bu leen nangu kenn ku leen si dugal. 2023 Barthélémy Dias moo doon wax Ousmane Sonko sama doomu ndey. Bougane Gueye Dany taxaw ni carrément ni su ma fekkoon kuy xeex ak Macky Sall damay jël yat bi dóor Macky Sall ba pare door a wax lu ngeen jote. Ba pare daan ni bu ñu dee wax système, bu ñu tuddee kuy xeex système, bu ñu nee Ousmane Sonko man lañ siy teg, man Bougane Gueye Dany. Te gis nga ñii, damaa bëgg ngeen bàyyi xel si, gis nga politiciens yi ni bu leen nangu ni ñu leen di nootee, yéen sénégalais ñu leen koy nootee. Mënoo 2023 nga takkaloog nit ki naan kaan sama doomu ndey, kii naan kii xeex système la. Tey Macky Sall mi Bougane Gueye Dany doon xas daaw, ren jii Bougane tagg na ko, aj na ko ci kaw. Yaa ngi dégg Barthélémy Dias noonoo na ak Ousmane Sonko lu ne mu di ko wax. Yéen nag kon que ñoom politiciens yi ñoo yor seen jikko di soppeeku, yow Bougane Gueye Dany nan nga mën a ñëwee ci réewum Sénégal nga ni nit ñi dañoo sonn, dañoo am ay jafe-jafe, dañoo ne ci coono, yow nga ba fi CFA ba pare di kaasal CFA ni CFA bi daa war a gën a yéeg, ñu war a yóotu ji lu tolloog niveau bu tolloog dollar wala euro bi. Amoo looy def lu dul dem si dalasi di investir. Dalasi nga xam ne suñu 10 000 francs mën nga see dépense 3 fan, nga bàyyi fi CFA dem investir si dalasi. Yow gis nga askan wi sonn nañ, loof nañ, nga ni leen fi ñu ko gedd Sénégal ndax Yàlla dalaa xañ, ndax sa sëriñ dalaa nax wax la lu dul dëgg, ni la carrément boroom bopp bu rëy bu ngand bi te biir bi rëy te mu xees pecc mooy gañe réew mi. Suñu boroom dogal yow demoo sax élection bay gañe réew mi, nga mujjee fa mer di xeex gaay yi. Ñoom politiciens yi nag soppeeku gi ñuy soppeeku, tey ñu weex suba ñu ñuul, bu leen neexee ànd, bu leen neexee tàqali ko. Yéen askanu Sénégal bañ leen ko, am leen fulla, ku ci ñëw lekk leen xaalisam, bu élection jotee bu leen ko voteel, ndax ñii ay naxekat lañ. Déglu naa lépp ba mu jeex, Bougane waxul lu am njariñ, Barth waxul lu am njariñ. Ku si ne bu taxawee danaan man ni ma mel bokkuma politique. Billaahi yéen a gën a bon si politiciens yi, du ngeen ñu baax. Waaw, ñun nag ñun askan wi ñoo jël devant ci seen kanam, dootoo leen ñu nootati, dootoo leen ñu naxati. Bu ngeen bëggee xasante xasante, bu ngeen bëggee dóorante dóorante. Waaw, mënoo ci Mamadou Dia ba tey jii nii ba ci Macky Sall, ku ci bëgg a ànd, ku ci bëgg a war sa morom war ko, ku bëgg a nuyoonte nuyoonte jeex.
Gars yi, voilà la définition d'un DG fort. Yi ngeen gis nii mooy Mouhamadou Mactar Magassouba, le directeur général de la SICAP SA. La SICAP SA dafa franchir une étape majeure dans sa stratégie de développement. Nous signé en Chine un contrat historique pour la construction d'une usine de matériaux préfabriqués. Usine boobu ñu war a samp nag dafay am une capacité de production de 10 000 logements par an. 10 000 logements la usine bi war di defar ci at mu jot. Waaw, mu doon investissement bu toll ci 60 milliards. Lii nag di changer xarkanu Sénégal ci le secteur de la construction. Mais li ci gën a neexati, dafay doon projet boo xamante ni dafay créer des retombées économiques significatives, ndax dina créer lu toll ci 3000 emplois directs ak 1500 emplois indirects. Xawma ñen ñoo liggéeyul, mais la SICAP SA avec la vision du directeur général Mactar Magassouba, ñoom dugg nañ ci dans l'ère industrielle. Waaye mu doon loo xamante ni tamit dafay contribuer wu ci liy tabax avenir u Sénégal. Gars yi, Mactar Magassouba directeur bu fort la.